Je pense que c'est bon, hein, c'est OK.
Moi, non, je voulais simplement finir et profiter que tout le monde nous regarde en ce moment pour remercier mon équipe, toute l'équipe de Erify, de Distripro, de Eric Favre Invest. On a une équipe 100% sénégalaise qui fait un boulot qui est magnifique, avec beaucoup de passion, avec beaucoup de professionnalisme. Et je voulais dire, bon, je reçois beaucoup de remerciements, mais tout seul, je ne pourrais rien faire. Et je renvoie tous ces remerciements à l'ensemble de mon équipe qui est ici présente, avec qui je ne serai pas grand-chose. Voilà, merci du fond du cœur à vous tous.
Merci beaucoup. Kon guys, ñu dellu, mais am na beneen partenaire bu nekk foofu ci yéen. Ñuy remercier bu baax techniciens yi ñuy dimbali, parce que Père Lamine Samba, wax bi yomb na, mais c'est pas évident triplex, c'est pas évident quadriplex. Mais loolu bi ñu ko réussir, c'est grâce aux techniciens de Lutte TV et de la TFM.
Bien sûr, bien sûr.
Techniciens yu gën a mag ci TFM fu mu toll nii, ñu ngi suñu régie actuellement di liggéey liggéey bi, parce que ku ne xam na ni triplex, quadriplex, c'est quelque chose de très compliqué. Mais bu ñu ko réussir ba tey qu'il y ait des centaines de milliers de personnes yu koy seetaan, donc on remercie les techniciens de la TFM ak vraiment champion yi nga xam ñu ngi TFM di fa liggéeyee, ñëw dooleel ñu tey ci régie bi, ak jàmbaar yi nekk Lutte TV ak Eric Favre TV di liggéey pour ñu am réussite bi. Kon ñu mën a jël beneen partenaire bi nekk ci yéen seen.
Je crois que Wido la.
Waaw, exactement. Ñu dem ci ñoom. Ñu ñëw waxtaan ak amateurs yi, parce que yaakaar naa dañuy diffuser ci seen affiche.com via QR code bi di feeñ, mais dañuy nar a diffuser aussi ci vidéo comme ni ñu ko defee woon ci combat Balla Gaye de Tapha Tine, ñoo àndandoo woon liggéey liggéey. Ñu jox leen kàddu gi.
Partenaire bi.
Ñëw dernière ligne droite ak mbër yi. Jërëjëf.
Atia, vous pouvez venir. Atia, ñëwal ñëw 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 ñëwal nii partenaire. Non, partenaire dañ koy Parce que partenaire Lamine, dañ koy jox cër bi nga xam ni moom la moom.
Ma leen di nëbb jant bi.
Yéenay waa Wido, dugg ngeen ci làmb ji. Il faut nga fàttali d'abord Sénégalais yi lan mooy Wido. Après nga ñëw seen partenariat bi ngeen am ak promoteur bi, naka la demee d'abord.
Jàmbaar, waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Mansour Ba jàmbaar, nuyu amateur de lutte yi, waa Sénégal ak waa diaspora. Wido moom plateforme de streaming la. Ñun dañuy proposer ay programme. Ku ci bëgg jot, da ngay jaar ci internet bi, wala nga télécharger application bi, da ngay jaar wido.tv, wala nga dem ci Apple Store wala Play Store, nga daal di télécharger application bi. Ah, ñun nag bi ñu duggee ci làmb yàggul, waaye ñu ngi ci dox ay, waaw, ñu ngi ci dox ay jéego. Dama bëgg nag remercier Buzz parce que partenaire la, partenaire boo xamante ni xatalu ñu, daf ñoo yaatal. Ñu ngi am ay collaboration yu rafet rafet rafet. Liggéey baa ngi rafet. Ñu ngi ñaanal mbër yi ñu ànd ak wér.
Amiin.
Ndaxte dañoo am yaakaar ci bés bi, am nañ ci yaakaar loolu loolu loolu, am ci yéene. Donc pay-per-view bi tamit, ah, ku ko bëgg seetaan, mën nga dem ci wido.tv, nga jënd sa pass. Moyen de paiement yëpp a ngi foofu. Bu bés ba jotee daal, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Moyen de paiement yëpp ñu nga fa.
Waaw.
Mais aussi tamit ni nga bëgg ñu envoyé la ko, mun nañ la ko envoyé noonu.
Absolument.
Parce que soo bëggee, mun nga fayee Wave, mun nga fayee Orange Money.
Absolument.
Mun nga fayee par sa carte bleue.
Exactement.
Mun nga tamit ñu envoyé la ko message normal, mun nañ la ko envoyé message WhatsApp, mun nañ la ko dugale tam sa email.
Voilà, Wido daal vraiment très facile d'accès. Li ma bëggoon a préciser tamit mooy mën nga ko seetaan sa téléphone portable. Mën nga ko seetaan tamit Ci sa télévision, sa smart TV wala ci sa écran ordinateur.
si sa télévision.
Ak fu mu la mënti fekk en déplacement wala nga nekk sa kër, seetaan ko ci mbooloo. Di ñaanal ñëpp jàmm vraiment. Ñu ngi séntu bés bi, di remercier Jàmbaar Mansour. J'espère que bés boobu di nga ci am ndam lu rëy vraiment, parce que jeune promoteur bu am pas-pas, très sérieux, day déplacé wu di ñëw di ñu seet si, di waxtaan ak ñun. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Lamine, merci, merci Lido. Lamine, fu ñu jëm léegi?
Ci Babacar.
Ñu dem ci Babacar. Babacar, plateau baa ngi noonu, Modou Lo ngi noonu, Siteu ngi noonu.
Waaw Lamine, Lamine.
Fadam bee ngi fomp rek.
Comme Lamine ne du ma nuyu moom, jarut may nuyu kenn rek, mais du ñàkk ma nuyu Fadam ak Modou Mbaye, ñoom ñi ne ci kër mbër yi. Mais tamit vraiment dafa am benn seetlu boo xam dama ko def, mooy dama gis ne que ñoom ñaari adversaires yi, ku ci nekk jox nga sa morom valeur bi mu am. Loolu mooy sport. Waaye nag man question bi nga xam ne moom lay njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, dama koy laaj par rapport ak Siteu. Boo xoolee Lamine, dugg na jàmm, Siteu dugg na zone parcelle bi. Boo nee Zos, ne Papa Sow, ne Pape Mor Lo, ne Zarko. Zarko mook Modou ñoo doon partagé écrit bi. Ñi ñëpp Siteu daan na leen. Te yaakaar naa ne amagul kon lu ko naqari ci secteur boobu. Yaa ngi dégg? May laaj Modou ndax loolu quatre combats yooyu nga xam ne, wala ñeenti mbër yooyu nga xam ne Siteu bëri na ak ñoom daan leen, est-ce que du moo ko jox confiance bi ba tax maanaam mu taxaw ak yow nii, mayu la jàmm, loo teg mu teggi, loo wax mu dindi sànni fële? Est-ce que du ci loolu la sukkandiku, Modou?
Dagg mbokk gi.
Waaw, ginnaaw mu la nuyu Modou Mbaye. Roi des arènes, tontul.
Déggatuñ, déggatuñ, déggatuñ.
Modou bu Lagros. Ak moom ak.
Demal.
Wa moo xam Pape Mor Lo la ba ci Zarko, mu daan leen. Ndax Siteu dafa natt boppam ci ñooñu ba jàpp ne Modou Lo ñoo moo ëpp, maanaam ñooñu mu daan ñoo ko ëpp capacité, ba tax mu acculé Modou nii ba ci seen signature bi amoon TFM fële ca cosaan kera, même këtën na Modou ba Modou ne ko maa la gën a xotte ko. Ndax Siteu dafa yëg dara ci loolu, ci combat yi nga xam ne bëri na ko, ba tax muy def nii?
Babacar.
Ah, Siteu laay, Siteu laay, Siteu moom Siteu kay ci moom laa ñëw. Waaw, kon xam naa ñu xaar réalisateur bi, Modou Mbaye.
Waaw, ñun dégg-dégg bi moo leerul fii bu baax.
Modou Mbaye.
Yéen a ñuy dégg.
Babacar, demal ci question bi.
Modou Mbaye.
Waaw, maa ngi lay dégg Babacar, ayca bisimilah.
Non, demal ci question bi rek, demal ci question bi directement.
Waa, question bi mooy maanaam dama lim ñeenti mbër yoo xam ne Siteu daf leen a daan ci zone parcelle ak zone parcelle laa ko mën a, moo xam Papa Sow sànq ba tey mu ngi tudd Papa, gis naa mu daan Zarko, daan na ki nga xam ne moom mooy Pape Mor Lo, daan na fa boo xoolee ba ci Zarko ñeenti mbër. Ndax Siteu loolu nga def foofu noonu te ñooñu ñoo Modou mën naa ne ñu partagé zone bi ba ci partagé écrit, am na ci ñoo xam ne partagé na ak ñoom écrit, rawatina Zarko. Ndax Siteu loolu da cee jafandu ba moom may ko mu jàpp ne Modou li ne ci ñooñu sax newut ci moom, ba tax mu ne su ma ko jàppee dama koy koŋ wala dama koy suruxal?
Waaw, jëri.
Ndax ñeenti combat yooyu ni tey jii.
Non, sukkandiku mu ci yooyu de. Ci li ma liggéey laa sukkandiku. Pendant 7 mois maa ngi liggéey. Waaw, ci loolu laa sukkandiku, nekk champion nag, di ànd ak ay champion. Waaw, ba pare di nekk ak ku mel ni Père Max Mbargane, ay Baye Moussa Mbaye.
Bon, on se rend compte que la connexion
ay Koura Baye Moussa ay Boulal, ay Kuli Fay, ay.
Dafa mel ni la connexion de chez Siteu, Babacar, day déconné. Ah, connexion ci kër Siteu neexul de, ah.
Waaw, connexion bi daa mel ni mu ngi actuellement mooy am jafe-jafe.
Kon Babacar, est-ce que am nga question?
Bu fekkee micro Modou Lo baax na tamit, mën na ñëw ci tontu.
Waaw, Modou, connexion kër Modou Lo moo gën a stable. Le temps ñu nekk techniciens yi nekk kër Siteu ne ñu dugg génnaat régler seen connexion. Donc Modou, ñu déglu Babacar, question bi nga am pour Modou Lo.
Ci Modou, ah.
Waaw, bien sûr.
Waaw Modou, maa ngi koy ziarat bu baax a baax. Modou, laaj bi mooy Siteu daan na ñoo xam ne yaak ñoom yéen a bokkoon écrit, Mën naa lim Zos, mën naa lim Zarko. Daan na koo xam ne tamit yéen ñaar ku ne xam na ne yéen a bokk dëkk Parcelle, muy Papa Sow, mu ngi koy tudd sànq ba tey. Daan na Pape Mor Lo, te Grand Médine ak Parcelle benn la. Est-ce que Siteu demul ba am ay secret yu ko leer ne yow maanaam ñooñu ñoo la potentiel ba tax na bés ba bu la jàppee def la lim la bëgg a def? Moo tax sànq ba tey depuis TFM sax laa ko seetlu, mayu la yow foo yekkee sax nàkk. Yow Moodu, loo wax si tëq ci kaani, maanaam loo wax ki mu suul.
Non, Siteu mënuma tere yàq sama naq man, mais comme li nga wax, ñooñu mu bëreel ay champion lañ, dëkk Parcelle, mu bëreeg ñoom daan leen. Lamb nag noonu la, mais nag am li nga xam ne daal mooy loolu. Da nga wax ñooñu wax man. Babacar, li nga wax
Mais Modou Lo, excès de confiance ak minimiser bi ngay minimiser Siteu nii.
Waaw.
Ndax wóor na, wóor na, wóor na, wóor na ak yow?
Jamais, jamais du ma mës a minimiser mbër. Su ma doon minimiser mbër
ak ci yow excès de confiance bu doy waar.
Non, non, loolu moom du ma ko def, du ma minimiser benn mbër. Que su ma ko doon minimiser, kon li ma war a nekk du ma ci nekk, kon naa nekk di noyyi wala may nekk leneen. Mais maa ngi sumay entraînement comme ni maa ngi ci nekkee combat yëpp passé, ba tax na amul lenn lu muy minimiser ci moom. Mais dama gëm ni su ma ko jàppee dama koy daan le 24, loolu laa gëm bu wér, incha Allah.
Mais Lamine, man.
Grand.
Man non, man gisuma minimiser.
Babacar, fu ma bëgg a dugg.
Waaw, non, benn relance la rek bu ndaw. Man ngeen baal ma, man gisuma, man dafa mel ni peut-être Modou Lo dafa sonn ci wax bi wala Modou Lo dafa entraîné ba sonn. Li ma gis nii quoi.
Bëgg a dal.
Wala bi li Sénégalais yëpp gis par exemple quoi.
Actuellement kay ñoom ñaar ñëpp sonn ndax contact lañ jógee.
Waaw, mais xam nga Siteu. Xam nga Siteu dafa cuq Modou Lo ba sonn. Pour Modou Lo wax. Modou Lo croiser les bras. Bu croiser, bu décroiser les bras yi sax, après da koy croiser waat. On a l'impression de voir un Modou Lo bi nga xam ne peut-être dafa sonn ci wax bi wala dafa sonn ci entraînement. Je crois, parce que Siteu tapas na ko ba saat, mais il est resté toujours zen.
Waaw, man li ma ko bëggoon a laajaat Modou mooy Siteu njool la te waxu jàpp suruxal la wax, te sa combat ak Boy Niang, sa combat ak Ama, daan nga leen, mais ñoom ñaar kenn yeggu ci sa ngemb, maanaam kenn jàppu sa ngemb ci ñoom ñaar. Waaye Modou, ndax boo yeggee ak Siteu ci bëre boo xam ne Siteu loxoom dugg na ci sa ngemb, ndax su keroogee Modou dina nekk à l'aise ci Siteu? Est-ce que bu keroogee Modou dana mën a lijjanti pour génn ci moment yooyu?
Siteu mu jàpp sama ngemb, fu mu jàpp ci man, incha Allah, gëm naa ne su ma ko jàppee dama koy daan. Li Lamine Samba wax nag, loolu moo am. Dama xaw a sonn, entraînement laa jóge direct, dama ñëw sangu rek toog fii. Xam nga, ba pare mu ngi bëgg guddi, moo tax sama yaram bi commencé nege nege, heure nelaw mooy bëgg a jot quoi, moo tax. Mais daal fu mu jàpp ci man, incha Allah, daanu bu soobee Yàlla.
Mais njool bu tee sa, maanaam njool bu tee sa ngemb Modou, njool bu tee sa pekku ngemb ak ñaari loxoom.
Waaw, bu ko téye du ci def dara. Ngemb li ku ne téye na ko. Ma ne bu ko téye du ci def dara, incha Allah.
Ci def dara bu ko téye?
Non, non.
Ok, léegi man ma dem ci Siteu, ah.
Non, Babacar, Siteu dafa am problème connexion, mais comme mu ngi guddi. Est-ce que
ñu déglu Buzz, ñu déglu Buzz.
Père Pala.
Waa léegi Lamine, dañuy jox Père Pala. Waaw, non, mais man tam dafa am loo xamante ni dafa am solo. Il paraît que ni ngeen baal ñu, billet yi li des bariwul. Waa kër Siteu ak waa kër Modou Lo liñ jënd ci billet ci QR code bi, jàpp leen ni waxuñu ko pour gars yi dem buuxante ji. Mais dañu ne, waaw, dañu ne stade bi nga xamante moom mooy Arène nationale guddul te réyul. Supporteru Siteu yi kese bu fa doon def open press mu fees. Supporteru Modou Lo yi kese bu ñu fa doon def open press mu fees. Te lamb ji lambi amateur la, waaye lambi supporter la. Kon gaaw leen daaw ngeen jënd code yi, gaaw leen gaaw ngeen jënd li nga xamante moom mooy PPV bi, denc ko ci seen téléphone, c'est important, Mansour.
Waaw Lamine, di fàttali rek, billet yi am na partie boo xamante ne nii ci kii bi lañ koy jëndee ak QR code bi, mais am na partie boo xamante ne nii tey physiquement mën nañ ko jënd. Am na am Parcelles Assainies, day am côté Diamaguène, dina am à Parcelles Assainies à partir de lundi. Arène nationale, ku dem ci place Fallou Ndiaye, à partir de lundi di nga am billet yi. Ku dem marché Alizé Ville di nga am billet yi, même Cosaan dina am point de vente.
Di wax ni yooyu yëpp tey, képp ku bëgg a jënd sa billet, boo demee ci point de vente yooyu, bu bokkul ak billet yi nga xamante ne dañ koy scanner, parce que tamit ku bañ a sonn aussi mën nga toog nga scanner jënd ko pa ci fay gaaw bi. Waaw, di wax ne sànq bu may lim rek damaa fàtte lim góor a béy te dafa am dese parce que jarbaata moo génn àdduna, Fallou, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak sama benn frère bu fi toog tey, Pakoli, moom tamit ci lépp lu ma nekk mi ngi ci. Di nuyu nag France bi ma jógee, sama xarit di fa nekk, Baye Sall, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Mbay, vraiment taxawu nañ ma bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Espagne, ñoom Ousdem, ñoom Fallou, ñoom Baye, di nuyu sama ñoom Babacar Meng en France, Moustapha, di nuyu Lamine Diallo, vraiment di nuyu ñoom benn Amar Italie, sama copain yi nekk États-Unis, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Papa Ndiaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, vraiment ñoom Mercedes Madieng Fall, Babacar, vraiment di nuyu aussi tous les promoteurs yi nga xamante ni ñi ngi ci làmb ji aussi, ñoom ñoo bokk liggéey bi. Gis nañ sànq la fi Makan génnee, fi lañ taxaw, waxtaan nañ lu yàgg, vraiment di ko ñaanal aussi réussite ci journée bu mu jëm, di ko ñaanal promoteur yëpp, di ko ñaanal suñu frère yëpp yi nga xamante ni ñi ngi tëgg làmb comme ni wax à chaque fois, di ci jiital nag les promoteurs yi nga xamante ni dëkk Parcelle, ñoom Jamaïcain, Ibulaay, ñoom ñëpp, maa ngi Modou Baye Fall, maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di wax ne rek aussi comme li nga wax ci code pay-per-view aussi, gis nañ ni am na benn rush bu metti bi nga xamante ne supporters yi ñi ngi fay dem di jënd seeni code pour mën a seetaan, di mën a seetaan làmb ci. Ah.
Mais dañ fàttali ñu njëgu billet yi aussi.
Waaw, billet yi fii ñu toll mi ngi toll ci supporter 8 000 francs, amateur 13 000, annexe loge 20 000 francs. Prévente bi, loge bi mi ngi 45 000 francs en prévente, mais bu demee bañ dugg ci semaine combat bi nag, prix billet normal supporter 10 000 la, amateur 15 000 francs. Di wax ni annexe loge 25 000 francs la, loge bi nekk 50 000 francs, incha Allah. Lii comme li may wax rek, lii may wax rek, équipe bu Eric Favre ñoo ko xalaat, muy ñoom Bill ak ñoom vraiment Buzz ñoo ko xalaat. Lii nekk idée bi nga xamante ñoom nag dañ cee liggéey ak Papa Sow lañ ci liggéeyal. Vraiment man dañoo ñëw rek soumettre ma ko, muy une excellente idée bi nga xamante ni tey vraiment dinañ ko mettre en œuvre le 24 novembre. D'ailleurs rek hier ñu ngi woon stade ak Bill ak ñëpp pour xool, parce que am na loo xam boo ko bëggee liggéey, il faut nga jël les devants, teel faa dem, teel a xool. Démb ñu ngi fa woon. Di wax ne jàmbaar ci loolu lañ nekk, jàmbaar ci organiser lañ nekk, nekkuñ ci leneen. Organiser, def lu ñu war a def, dem suñu yoon. Nekkuñu ci lu ñàkk fayda, nekkuñu ci li nga xamante ni ku ñu ci gis dang ñuy xeeb. Waaw, di wax ne rek na ci ñëpp bàyyi xel, ñun taluñu yeneen, organiser làmb lañ tal. Lépp lu ñu mën dañ koy dem ñu def ko pour bés bi baax. Kii daana kuy daanu, loolu ci loxo Yàlla la nekk, nekkul ci loxo jàmbaar. Kuy daana kuy daanu nekkul ci loxo jàmbaar. Donc nag di ñaan mbëri, dañoo nekk sous contrat.